Am loo xam ne jarul wax. Yéen gis ngeen li fi jot a am. Yéen gis ngeen militaires yi, invalides yi, ah, boobu ba léegi ñu ngi laaj, ñoom ñu ngi laaj seen ndàmpaay, seen weccet, gars yi mënu leen ko jox. Ah, yéen ngeen bëgg a xëy tey ngeen ne la mooy polémique. Polémique bi mooy jeu de lumière. Ah, xeex bi léegi si jeu de lumière la jëm. Xam nga gars yi tamit, gars yi am na yoo xamante ne bàyyi leen si xel. Kër yi, kër goo dugg presque tissu arc-en-ciel yaa ngi fa, affaire yaa ngi fa, ñu ngi daw si marché yi, da ngeen gis commerçant yi di ko jaay nii, gis nit ñi di ko sol nii. Ah, man damay laaj ndax population bay yuuxu, ah, wala ñuy promouvoir ba tey ñëw yuuxu gars yi. Loolu laay laaj, waaw, loolu laay laaj. Ah, mu leer, loolu mu bëgg mu leer. Accusé ma kenn nag, te xeexaluma kenn, waxuma kenn lenn. Léegi nag fi ñu toll nii dañuy poser question, laaj Wally Seck mu waxal boppam, ngeen déglu, dégg ngeen ah.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Wally Ballago Seck mi ngi ñëw di wax ak yéen ci nouvelle bi mu jët tey ci suba teel bi. Ah, bu ñu ne goutte d'eau bu déversé vase bi. Maa ngi ñaan.
Waaw, balaa ngaa ñaanaa doo ñu wax li fi jot a xew, nu mu demee noonu, ñu xaw a am tuuti éclaircissement.
De loin li xew tey, man teguma seen, indiwuma logistique, sama micro laa indi way. Lan moo ci sama yoon? C'est méchant ce que vous êtes en train de faire, c'est vraiment méchant et actuellement il faut que vous arrêtiez, il faut ngeen arrêter li ngeen nekkee noonu. Bataille, c'est bien beau, mais na nekk musical. Acharnement bi bëri na, ngir Yàlla.
Waaw, acharnement bëri na, mais ngir Yàlla da ngay tënk nag, ñu xool, da ngay tënk affaire bi mu leer.
Damay wax en parabole, c'est-à-dire ñu tënk. Depuis 2016 wala fin 2015 laa gëj a génn wax ci lu mel nii wala wax. Maa ngi def silence rajo rek, mais trop c'est trop aussi. Day mel ni à ce que sax man lañ may reproché dafa am lenn lu may ragal. Non, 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 awma lu ma ciy ragal, parce que man musuma bokk ci association ni lobby, mais la ci de près ou de loin.
Léegi Wally, da ngay tënk, ah, nga wax ñi lay yàq sa der, loolu leen def quoi après.
Te à partir d'aujourd'hui permettre tuma quiconque ak ku mën a doon ak foo mën a nekk ngay wax ci man sama der bi di ci teg lu ñaaw. Soo ko defee dina la yóbbu ci yoon. Te dès demain am na situation yu dem ñu war a wuyu ji ci yoon, parce que dootuma permettre kenn di jël dara di ko teg ci sama der bi.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo, ah, Baye Wally li la teg si loxo gars yi. Ah, kon sama gars yi, bu leen fàtte abonné, ah, pour prochaine vidéo.